Waa, asalaamaaleykum, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Tey da nga ñëw soutenir ki nga xam ne mooy Pape Diouf. Lii may war ne nag Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Artistes yëpp bokk ndey ak baay. Tey nag ngeen waajee bisu Pape Diouf bi nga xam ne tey si Grand Théâtre bi tey ngeen teewal si ko.
Waaw, sant Yàlla rek bu baax a baax, di sant Yàlla rek, di wax ni Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Donc ku xewle rek da ngeen ñëpp dañoo war a jug dem jàppale ji la, du dëgg? Donc Pape Diouf nag tey bisam bi ma koy ñaanal Yàlla na ci Yàlla def jàmm, mu am ci ndam, ndax Bébé Bass jabaram moo ma boole ci mbir mi. Ndax nag toog rek ñu woo la ne la ñëwal nga bokk ci mbir mi dafa neex. Donc Pape Diouf, Bébé Bass moo ma ci boole, moo tax ma ñëw.
Ba pare nag mu def single bu doy waar. Tey single bi tey nan nga gisee ak ni ko gars yi di sinabee? Maa ngi gis sinab yi, di gis lépp. Single bi nice na. Tey nag nga mën a wax gars yi nga xam ne tey ñoom?
Waaw, ma di ci kontaan rek bu baax a baax, ndax nag sant Yàlla la, loolu du dëgg. Nit def na loo xam ne génn na, nit génn na sax kasete kenn dégluwu ko. Donc bu la Yàlla mayee nag nga génn, peut-être li na ci xol yi rek la Yàlla xam, te Yàlla tam xol lay fay, ndax dama yàgg ci aar bi, peut-être musuma ci am lu mel nii. Donc single bi génn mu mel nii, dama koy sante Yàlla rek ba tey, du dëgg?
Tey mu def lu baax, ñëw seetaan ci Pape Diouf guddi fan si. Ah, kon tey guddi gi du yomb de.
Dëgg la, guddi gi du yomb, waaw.
Waaw.
Nag tubarkàlla, boo amee ñu nekk sa ginnaaw di la jàppale, ah, Masa taag Masa yer ndaak, ma di ko gërëm bu baax a baax, Baye Modou Kane sama xarit bi nga xam ne bu ma nee bëreet jug rek day ànd ak man. Sponsor moom laa tuddee sponsor leader, nga xam ne bi ma génnee sama single ba léegi Baye Modou Kane fu ma jëm rek daf may gunge. Donc loolu plaisir la, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm àdduna bi yëpp nag, di gërëm àdduna bi yëpp, di ñaan Sénégal jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm. Bu jàmm jafe Yàlla nañu ko Yàlla jox ñun waa Sénégal, du dëgg?
Lan ngay wax waa Sénégal 7 nag?
Waa Sénégal 7, kontaan rek ci ñoom, di leen wax rek ne leen nañuy bañ di titre rek. Man titre daal laa ragal, titre daal daf mën na maa daaneel man. Léeg-léeg nga gis titre sax nga daan, dafa mel ni nga gis rip. Boo gisee rip rek da ngay bëgg a bërëgu. Doy na waar, mais titre yi daal dee leen ñu si dimbali. Merci beaucoup, kontaan naa. Ah, Demba, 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 non, Demba takkul ñaareel nag. Peut-être nit di ñooy wax rek, mais Demba tubarkàlla suñu jéeg bee ne fa Fatima nopp nañ ko ba dunta ak keneen. Keneen ku bëgg a ñëw da ngay sonal sa bopp parce que talaguñ ko fi mu toll nii. Demba nag sama rakk la. Demba ñoo bokk ndey ak baay, parce que nit ñi dañuy laaj ndax baay la ñu bokk. Ñoo sama mag la, magee na ma 2 at. Pour Sénégal yëpp xam ko tey, Demba magee na ma 2 at. Sama mag la, mag ju baax la, mag ju may dimbali la. Fu may tukki sax Demba may jëndal billet. Sama mag ju baax la. Ñaareel bi, ah, est-ce que doo leen ko laaj ba xam mën na mu takk ko takku kii de? Ah, mën na am de, wóorul de. En tout cas daal ñun takki kawewul de. Waaw, takki kawewul de, na sama papa demul, sama yaay yëg ko. Kon kawewul. Maa la wax la ba si kanam.